Allahi barakaatuhu. Mbokk yi, ndeysaan, tey toute la journée dafa yendoo taw fii ci Dakar, dafa yendoo taw. Te maa ngi déglu journal ñuy wax naan daanaka fu bare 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 dafa doon taw, dëkk yu bare da doon taw. Mbokk yi, sama xel am ci loo xamante ni daf cee dem, ñi nga xamante ni ñoom ñoo tëdd ci bàmmeel yi. Allahu akbar. Yow mi nga xamante ni nekkoo ci biir bàmmeel yi, wala ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy dox di dem, ñun de ñuy wut fu ñu làqatu ba nga xamante ni duñ tawte, ba nga xamante ni Yàlla muccal nañu, tawte wuñu. Waaye ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir suuf, ñooñu de taw bi ma ngay taw seen kaw, mënuñoo déplacé wu, mënuñoo wëlbateeku, mënuñoo def lenn. Kon nag mbokk yi, nañu góorgóorluwaat te xam ne ëllëg ñun tam dinañ dem foofu noonu. Barakallahu fikum, jazakumullahu xeyran. Ñu topp Alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo ko toppul da ngay perte.